Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan te ñaan Yàlla subhanahu wa taala may nu tawfiq ba liñ fi wax nekk dëgg tam njëriñ. Bala maa dugg ci waxtaan, dama bëgg nga may ma nag ma nuyu waa Grande Gueule.
Tout à fait.
Fatima Diop jiital ko ci. Remercier ko bi ma nekkee prison, chaque jour dama koy seetaan.
Bien sûr.
Ñuy ñaan ñu dellu si waat ci biti, di ko ñaanal ña fa nekk, ma di leen jottali ngërëmu ña nekk chambre 42.
C'est ça.
Ñoom ñëpp, rawatina ci Lat Diop. Saa su ne yéen a ngi koy tudd di ko ñaanal mu génn, may itam maa ngi koy ñaanal mu génn. Di ñaanal ña fa nekk yëpp ñu génn, parce que kaso moom xam naa xëy na daañu ci dikk ci waxtaan wi. Barab bu doy waar la, surtout kaso Sénégal. Voilà.
Dinañ ci ñëw, merci beaucoup. Dinañ ci ànd ak Fatou Abdou Ndiaye ci bile waxtaan. Ñu ngi lay nuyu, Fatou.
Maa ngi lay fay, Mouhamed, di nuyu également sunu invité Moustapha Diakhaté. Di nuyu aussi tous les téléspectateurs de la Sen TV.
Très bien. Alors dañuy dugg dans le vif du sujet, Moustapha Diakhaté. C'est vrai que on va aborder l'actualité, mais vous avez votre actualité à vous. Muy mbirum foofu nga nekkoon ci kaso bi. Déjà, est-ce que xaaroon nga, ndax est-ce que bettu la ci ni ñu la tegee loxo ak la ñu gàll ci sa ndodd, muy baat bi nga yëkkati, muy alku?
Bett dem kaso moom amut, ndax man le 2 avril 2024 bi Bassirou Diomaye Faye prêter serment laa wax ci benn émission, wax ko it sama njaboot ne leen nguuru Pastef yaar yi maa ngi ko ciy xaar: till bal ma faatu wala ñu tëj ma ci kaso. Kon loolu bett ma. Teel na maa yéegin ne bëgg nañ ma jàpp, xëy na buntu bu ma jàpp moo xawoon a jafe, parce que am na benn bis ma toog, sama benn xarit wax ma ne Bamba Cissé daf ko yóbbante ci man ne ko naa teggi sama tànk.
Avocat maître Bamba Cissé.
Bamba Cissé. Ma ne ko boo demee nga ne yor na sama téléphone, na ma woo. Ma ne ko boo demee nag, ginnaaw xëy na duma, waaye na nga ko wax ne ko man 1976 laa teg sama tànk ci politique. Boobu moom juddoogut, Jomaay juddoogut, Sonko 2 at la am. Ba ma koy def yéegu gisuma waajuram ci xeex boobu. Kon du ñoom ñoo may teggiloo sama tànk. Kon bett jàpp gi bettu ma. Maintenant nag jàppoon naa ne su ma sañoon nag, suñ may jàpp dañ may jàpp ci lu gën a dëgër.
Waaw.
Ndax baatu alku bi ñu ma jàppee ak gaal dof du teer moom. Nii nañ damaa saaga waa Pastef. Gis nga alku bu doon saaga, suñu borom du ko tudd. Te Yàlla wax na ko ci alxuraan ne moom rek moo dul alku foofu, alku dee rek liy tekki. Alku mooy ku musiba dal. Maintenant nag jël baatu wolof boo xam ne origine arabe la, def ko saaga, jàpp naa ne procureur Ibrahima Ndoye xëy na daa bëgg a bàyyi, daa bëgg a tere wolof yi ñuy waxe wolof. Gaalu dof du terit du waaw saaga. Mais bu ñu demee ba ci biir, ba ma demee ba ci biir, xam naa ne liñ ma bëggoon toppee du loolu, parce que bi ma demee police ñu dem enquête.
Oui.
Dañ maa laaj ne ma yow da ngaa wax ne ku woteel Pastef dafa alku. Ma ne ko waaw, maa wax loolu de. Mu ne waaw, kon xanaa président Diomaye Faye ci la bokk, président de la République ci la bokk, premier ministre ci la bokk ak gouvernement. Policier boobu mi ngi tudd lieutenant Diallo. Ma ne ko moom lieutenant, li nga wax c'est très grave. Ma ne ko fii ci Sénégal le vote est secret.
Oui.
Secret ba ñeenti protection la am ci code électoral. Bu njëkk buy wotee ji da nga jël lu mu tuut juróomi bulletin pour ñu bañ a xam ko woteel. Da nga jël enveloppe boo xam ne du yaraax. Ci isoloir ngay dugg. Soo wotee ba dem sa kër, bu fekkente ne bulletin dañ koy sotti di dépouiller bulletin bu feeñ, enveloppe bu ubbiku, bulletin ba dañ koy considérer comme nul. Ma ne ko man de sama jabar chaque année maa koy yóbbu muy wote ji, musuma xam ku muy woteel, musuma ko wax ku muy woteel, parce que dama bëgg respecter le code électoral. Maintenant nag yow boo xamee ne Bassirou Diomaye Faye diw la woteel, kooku nag dama koy bàyyi yow. En réalité boobu dañ ma bëggoon topp pour offense au chef de l'État, waaye ñoom dañoo xam ne ni ma leen matee bàyyi ci juddu laa leen mate maam ci xam les lois de mon pays, parce que nag c'est pas pour rien que j'étais député à l'Assemblée nationale. Encore une fois, bi ñu xamee ne boobu buntu baaxul nag lañ indi saaga bi. Keroog bi ñu demee dama àtte, dama wax juge bi ne ko yow soo gisee ci làkk ñuy làkk ci réew mi, boole ci nag arabe ak français, nga ne làkk doxandéem la, baat bu nekk alko bu tudd sa bu nekk saaga, je plaide tout de suite coupable et je présente mes excuses. Ba ma koy laaj loolu wóoroon na ma ne ba bu buufte bi wala moom du ko génn. En gros, ñi ma atte, ñi ma diiñ ne dama saaga, ñoom ci seen bopp wax nañ lu dul dëgg. Deuxièmement, duural nañ ma, tooñ nañ ma. Léegi nag li citoyen yëpp am ci wàllu yoon, dinaa ko def ba mu jeex, mooy def appel.
Oui. Très bien. Alors waaw.
Su ma ci amul ndam nag, Ibrahima Ndoye, ma xaar ko yomal xiyam maag moom ak sunu borom. Yàlla dafa dana ko ne sànni.
Justement, fa laa bëgg a ñëw. Ñu am régime bu yees bu nga xam ne amoon nañu yaakaar ci justice bu nga xam ne ñëpp dañu koy kañ. Am ci itam Ibrahima Ndoye bi nga xam ne ñëpp xamee nañu ko ci koo xam ne kuy def liggéeyam la ci aw ko ci yoon. Ousmane Diagne, yaa ma ko gën a miin, yow mi nekk ci làngu ko xëy na politique bi, yéeg dëgg dégg nga peut-être ne ku xarañ la ci wàllu yoon te lépp da koy teg ci yoon. Mu mel ni say mbir ñooñoo ko séq, ñu jàpp la nu ñu la jàppee ak li ñu la jàppee. Est-ce que par hasard?